Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah. Jërëjëfate Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amiin. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maaxin maxal xabsa wa safar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki taalibe yi, ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu safar. Màggal gi ñu dégmal, sëriñ bi mi ngi jóge woon ca Mbàkke Baari Jolof ca atum jay sachin muy 1313, tombeek le 10 août 1895 ci atum tubaab, waaye tombe woon ak ci atum wolof, atum hijriya, 1313, tombe woon ak 18 fan ci weeru safar, màggal gi ñu dégmal. Nga xamante ni bi sëriñ bi dem gi lay màggal, te bi muy dem xam ne ne ay nattu lay fekk, waaye fa mu jógee woon nag mooy Mbàkke Baari, mu tombe woon ak dat boobu. Ba mu fay jógee keroog, fekk yónni woon na maam Ceerno Birahim rakkam, ne ko leetar bii ma la jox sa loxo ak loxol borom Ndar, bu mu jaar ci keneen. Maam Ceerno def ci ak njàmbaar ci tënk ba ni
صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.
Suba teel mu fekk sëñ bi génn ci jàkka ji, mu ñëw, sëñ bi ne ko dara matumaa wax, xam naa lépp, waaye duggaatul ci kër gi moom ku tedd ki. War fas wi woo Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu ñëw, mu jël see ay loxoom teg ci seeni bopp, ne leen dénk naa leen Yàlla. Noonu la ko Sëriñ Fàllu nettalee. Daa di dem, duggaatul ci kër gi. Bam demee fa la jaar Kokki, jaar Jeewal. Tubaab bi bëggoon mu continuer, mu am ndigalul boroomam ci ne day fanaan. Keroog bi nga xam ne seen chef bi dégmal si na ko ngir bëgg koo forcer, sëriñ bi daf koo wan ginnaaw, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, mu nooy nepp, ne ko loo bëgg? Mu ne ko fanaan. Sëriñ bi suba teel, sëriñ bi yee leen. Moo tax mu ne aaya inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin, moom la fanaanee jàng keroog. Moom la sëriñ Musaa Ka naan inna waliyal ilahu laaye ja la daam fanaane ba ca saalihiina ja. Ba mu xëyee Jeewal nag la jël saxaar, la dox daal di dem Louga, foofu la jëlee saxaar dem Ndar. Moo tax ca Jeewal jooju, inna waliyallahu jooju, aaya boobu sëñ bi doon jàng, moom lay junj ca mujjug ay yasaminillahu naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali, ay yasaminillahu inda jeewali iblisa id naajaytuhu bi yaa wali. Kon ñu ngi tënk foofu, ñaan Yàlla ñu àgg ak jàmm ca màggal ga te daje ca ngërëmal sëriñ bi. Wa axiru daaweena an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.